Non, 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 Albourakh.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral ma mën.
Man damay dem ko ma dàq laaj ba mu la kii la mbër
Mooy bari waaw bari ñëw.
Mbër bari.
Voilà, merci.
C'est bon.
Voilà, thank you. Encore. Aja. Grand boubou, xoolal nii. Ton sourire. Voilà, loolu laay xaar. Ay, man moom buur jël nice, au calme. Buur au calme.
Non, lu yàgg nag dëgg la, mais lu yàgg nag dëgg la. Adja Miss, ah, Yàlla sa jàmm yàgg.
Fadam.
Xaaral tuuti rek, xaaral ma war a ngi ñëw.
Allez, Miss. Miss Grand.
C'est bon, baax na.
C'est bon. Waaw, yéen ñaar, waaw, defal leen ko ñoom ñaar. Nerul bàyyi jàmm. Kii mooy sëñ bi de. Baaxal ko suuf moom.
Iliman, Iliman, xoolal fii.
C'est bon? Kontaan nga.
Mais Cheikh.
Allo Mati. Dina ñëw. Mouhamed Baye, maa ngi nii ci kaw. Mati moom ci fulla ma ko moom. Ana Paale.
Mohamed, li ngay lekk nii.
Demal ni moom.
Nii.
Xaaral ma woo Paale.
Miss, xoolal nii.
Papa, foo nekk?
Mohamed. Mohamed. Ahmed. Mohamed. Miss. Voilà, Mohamed dafa tiim.
Kon ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yow rek la laa xaar pour wàcc. Allo, allo, allo. Mouhamed nee na nan laa def. C'est bon. Ah, kon mënuma wàcc ñëwaat man tamit wala.
Waaw, wàccal.
Wàcce ñëwaat.
Bu wàccee nii day faare quoi, xam nga.
Fee rek tam ñu da.
Boy, téye sa téléphone bi.
Ay kilifa nekk téye téléphone bi. Wax naa la ko nag de, dama lay génne léegi.
Visite laa woon jël avec téléphone.
Ak yonent bi Sëriñ Tuubaa jëmm ji ak kii
ak man mii.
Ku waxalul lu baax waxal ko lu bon, te boo ko waxal lu bon yàgg Yàlla la. Waa jaa ngi nii, ñii ñoo ma def ni ma mel man, fu ma toog wax ko ba ma kenn xamul, kenn lijjantiwu ma, kenn talu ma, ñoo ma jël ne ma daj ci écran bi boobu télé seer na.
Man maa ngi nii, man it noo mel as Bécaye Mbaye.
Waaye nag damaa bëgg.
Ndiassane gi maag yow.
Fi ñu koy waxee nii maag yow.
Waaw, ci Ndiassane.
Alaaji Fadam nii nii nii, xam naa li nga yor, xam naa li ma yor. Boo bëggee ñu génnee li ñu yor jox ko njëgu nag. Bu dee li ngay wax gëm nga ko.
Gën di réfléchir.
Déedéet.
Ah ah ah.
Amul réfléchir, amu fi.
Ndiassane ñëw na ba pare te kii ni ñu mel moo nu ko def.
Waaw.
Génnee li nga yor, ma génnee lu ma yor.
Bécaye Mbaye bëggul lu leer.
Non, bañul lu leer nag. Bañul lu leer.
Ma ni may xeexayam loo ci wàcc bàyyi ko ngay mujj def.
Bañul lu leer. Génneel.
Alaaji Fadam démb ak tey.
Waaw.
Li la Sëriñ Babacar Sy jox ci réew mii.
Waaw.
War nga cee mën a jël jox ko mu jënd nagu gàmm.
Barke borom Tuubaa, wallaay wax nga dëgg.
Booy wax ba reer ñëw nga mën a noppi.
Ba noppi de. Ah. Damaa bëgg ñu génnandoo ko rek.
Non, yow génneel jox ko rek.
Génneel.
Jox ko lu toll ni li nga ko jox.
Bousse.
Du ko ko jox.
Mais yow nga jox ko.
Wala ma bàyyi ñu waxtaan ci si biti ba pare.
Wuy ma may ñu tuuti.
Ah.
Ci kattanu Yàlla.
Waaw.
Diwlin ak suukar.
Waaw.
Suñu waa ji moo ko jox Alaaji Bécaye Mbaye.
Diwlin ak suukar Badou Ndiaye moo koy jox, Père Badou Ndiaye. Waaw.
Alaaji Bécaye bu jënd diwlin ak suukar ci kattanu Yàlla.
Waaye ñun.
Waaw yéen.
Ñun dañ ko war a jox.
Waaw.
Yi métti ko jaar.
Déewuma de, Alaaji Fadam génneel.
Génneel.
Man la ma yor bagage mag la ma dëgg ci mbedd mbooloo.
Waaw, dëgg la de. Dafa war a am.
Waaw, mais Bécaye, kii luy problème.
Waaw.
Mais Mbaye, xanaa jàllaa bi da ngay indi.
War ngaa xoolaat ay yëfam de.
Mais tey laa mës a gis ñaar ñuy ànd te bokkuñu jikko.
Yow daal. Waaw.
Ni kii gaawee ni nga yeexe. Kan moo gaaw? Gaaw boo xaram ba léegi. Non, moom boo gee moom mi ngi dugal loxo, mais lu mu bon bon. Mais mi ngi.
Maa ngi dugal loxo, maa ngi jëm.
mi ngi am yaakaar.
Moom moo ma mayul courage.
Waaw.
Li problème. Grand Secka lu naaw ba mott la bëgg.
C'est que xam nga lu fi ne. Xam nga soo gisee may bëre fii nii.
Waaw.
Damay leeral grand Secka.
Waaw.
Li fi ñee dañ koo bokk man ak moom te mënu ma koo génnee. Te tàgguma. Maa ngi koy tàggu nag boobu ba tey waxut.
Jël gu ma benn risque de. Li Yàlla di def daal, jël gu ma benn risque.
Waaw. Maanaam
Man daal li ma bëgg mooy suukar ak diwlin moom. Am na ko la ko may ci kattan.
Badou Ndiaye la koy jox, Père Badou Ndiaye. Dama koy woo nii. Xaaral ma woo ko nii sa kanam. Ah.
Ah.
Waaye yow dama laa xam. Badou sa doom la, waaye yow doo laaj. Déglu ma fii. Badou damaa fa dem démb.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Fa Binta, bokk ak ndey ak baay, mën nañ ko wax ki nga xam ne moo di Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Ñu nekk ci fii ci biir këram, mbokk internet di Siweulko TV ak li nga xam ne moo di Dakar Live TV, ñu fas yéene lang waxtaan ak moom. Fa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi delloo nuyoo, di la ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu moo ne anti ñuy seetaan ñëpp, waaw.
Mais Fa, sañse nga de, wax nañ la.
Merci beaucoup. Dañuy gaamu li dañuy def nii pour yàkkaree rek ci kanam.
Mais boo ma ñëwoon ñëwal bokk gi nga xam ne bokk nga ko Aziz Ndiaye tey, lan nga ma ciy wax? Nan
Waaw, Aziz Ndiaye dama ne bokk ak moom du gàcce, bokk ak moom nekk lu ñuy di comme ça, bokk ak moom du gàcce. Na Aziz macha allah ñëpp bëgg nañoo bokk ak moom. Na Sénégal fi dama naan Sénégal, dama naan àdduna, Aziz moonu la, àdduna la. Na parce que Sénégal boo baaxee ñëpp ay bëgg a bokk ak yow. Te Aziz Ndiaye macha allah dañoo bokk lépp. Mu nekk nag ku nit ku baax nag, exemple ku bëgg ay rakkam nag, ku jàppale ay rakkam, ku bëgg fameem nag, ku mën a sonn ci ay mbokkam, mooy Abdou Aziz Ndiaye. Baax na, bëgg na ñëpp. Tey boo ko fekkoon ak xale yi da nga naan kii xale la, na parce que dafa oyof, na parce que nit ñi mën nañoo gis nit ci télé ñu jàppale benn genre nit, nit kese la, nit ku oyof, nit ku baax. Li ma koy ñaanal mooy gudd fan. Aziz moom du ma ko ñaanal leen, gudd fan laa koy ñaanal, na parce que dama naan lii muy def ni yombul de, na parce que lii suñu mam alima jigéen la commencé woon, ñuy dem tey ba sama baay di ko def ba génn àdduna. Te avant sama baay di génn àdduna, Aziz Ndiaye jël na tëj bi ci moom ne ko papa, mu ne ko am ko tëj bi laal suuf, mu continué te macha allah, te lii day law, ndax parce que ne lii moom nekkul lu ndaw.
Ñu gis ne chaque année Aziz Ndiaye gën a wanewaat boppam ci li nga xam ne moo di gàmmu gi. Bu daan def 50, année bu ñëw mu gën a def 100%. Ren ñu gis mu ëppale sax li mu daan def ak boole ceeg rakkaaju. Naka nga jàngate?
Loolu année bu ne day yokk ba xam ngeen loolu. At mu ne bu ñu leen def 100, 200 lañ jëm, bu ñu def 200, at bu ñu jëlee dañuy wax 300. Na parce que yoonu sëñ Babacar kenn du ci nekk dellu ginnaaw de, déedéet. Yoonu sëñ Babacar ku ci nekk kanam nga jëm, amul dellu ginnaaw, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Noo gisee Miss Ndiaye depuis si suba mu nekk Ci waañ bi.
ci waañ bi?
Kooku moom jàmbaar fekk tëdd la. Kooku jàmbaar la macha allah nag, parce que da nga laal foo war a laal. Mais dem nañ fi 10 jours maanaam moom ci yaawoon fii ci kër gi maa ngi moom.
Moom Miss Ndiaye.
Moom Miss Ndiaye 10 jours muy bale. Mu nekk jéeg bu oyof nag. Dama naan jéegu Njaayeen macha allah, ñun amuñu jéeg bu bon. Ñu doom bàyyaale amuñu jéeg bu bon macha allah suñu jéeg. Mais Miss Ndiaye jàmbaar la nag. Boobu ba léegi fu takk mu bale, te bu ko neexoon toog ne defal ma dañ ko defal, te day jug fu takk mu bale, fu takk mu fa beere. Bu dara manqué, barke alxuraan kam démb dama toog mu yëkkat xaalis ba ne ma dawal jënd ay palaat. Man ko Miss palaat yi bari na, mun ma déedéet, dawal rek na lépp bari. Te bu ko neexoon ndeysaan xaar jëkkëram, mais dafa génn ci xaalis boppam jox ma ne ma demal jënd. Loolu yaakaar naa jigéen bu baax moo koy def, wallaahi azim.
Tey dafa ba Aziz tey daa ñëw si moom ne ko ok Miss.
Waa na parce que ñaata mbooloo xool leen li fi nekk.
Bëri na torop.
Ak li nekk ci mbedd ma.
Bëri na torop.
Nga toggal biir kër ba toggaale jaja mbedd ma. Bu nekkoon jigéen ju bon du ko def. Na parce que góor mun na am lu ne gaañ du am jigéen ju baax. Waaye macha allah jabaram yàqu ci dara. Ay soxnaam yàqu ci dara. Mi tamit ni mu def noonu la rakkam def Aïcha.
Moom Aïcha foog nga ñëw ci moom.
Aïcha indi na fi teraanga ju bari.
Waaye gisaguñ ko.
Indi na teraanga ju bari. Loolu la indi na fi lépp macha allah. Mu ñëw nag bootu ci kaw Miss. Parce que nit ñi xamuñu di wax. Mais Aïcha dafa ñëw bootu ci kaw Miss, mooy yaayam, mooy papa, mooy lépp. Mu bonte wuñu ñoom ñaar. Lu mi Aïcha def day tàggu Miss, Miss lu mu def day tàggu Aïcha.
Ma gis sa mag Aziz Ndiaye def benn vidéo ne ren laay def ci gàmmu gi lu kenn mësul gis, di fanaanoo ñaari jabar, sa Miss fii ak Aïcha fii.
Ah waaw, loolu moom bu ko waxee xëy na moom vidéo la, duma ci sori.
Aziz daa mel ni kontaan na, daa kontaan.
Ah kontaan na parce que lii mbégte la. Nee naa woote teg seize yomb nag, mënoo gis nit ñi def, mais da nga woote ay nit ñëw defal la lépp. Na parce que dama naan Aziz xale la ba pare def lii yomb, di jël ay millions di ko def, di ko def ci lekk yi, di ko def ñaan ba pare yëkkati jox ay rakam ne leen solu leen, loo leen solo doyut. Billaahi.
Mais des fois du ngeen jot yenn commentaire yu négatif yi, ñu ci bëri naan ñii gàmmu dañuy rax di ci def yenn naka su dul noonu, ñii naan kii dañuy puukarewu ci gàmmu geeg yooyu noonu. Message yooyu bu ngeen koy jot nu mu leen di def?
Puukarewuñu nag parce que guddi Seydina Mohamed loolu du puukare, amul puukare. Ñi wax négatif ñoom la rek. Ñun laa dañuy belli kafre, loolu lañ xam. Waaw, di ñaanal tamit sama frère Masata Ndiaye, lu jug njaag nag mooy njaag. Kooku Baye Aale dem na, waaye Baye Aale demul na parce que mooy Baye Aale. Taxaw na taxaw bu rafet, taxawaay na taxawaay papa macha allah, uuf ay rakam nag, uuf ay rakam, bëgg ay rakam. Dañ koy ñaanal mu suuf suñu papa ja fan, loolu lañ koy ñaanal Masata Ndiaye.
Ñoon ma tuuti ci Baye tamit topp na ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Aziz, waaye moom tamit fu Aziz Batere mu ko ci lu baax.
Waaw loolu la, dama naan Aziz ak Baye ngeen gis, mais ñun famille bi la ca kaw ba ci suuf ñëpp benn lañ. La ye lu nekk ci ku mag ki mu ngi ci ku ndaw ki, te lu nekk ci ku ndaw ki mu ngi ci ku mag ki. Dama naan famille Baye Alla macha allah say lañ, say boo xam ne yàlla bu mu tas, yàlla bu mu jaxasoo, loolu la ñuy ñaan.
Moo tax Baye Ndiaye laal
Takk ñaareel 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 ci famille Ndiaye lañ ko gisee.
Ah waaw, loolu dëgg na moom. Ah ñëpp dañuy am jabar. Waaw.
Waaye daal di indi ñaareel.
Ah mais ah ba ñaareel soxna la rek ñun ñëpp. Waaw, soxna la moom, macha Allah, mu nekk soxna su baax moom tamit.
Lan ngay dégg Aziz Ndiaye?
Aziz moom du ma ko dénk sax dara.
Sa deret la de.
Non, du ma ko dénk dara, am na du ma ko dénk dara.
Sa deret la de.
Ndax li ci xol yi Yàlla xam na. Billaay wallaay. Gudd fan déggoo ma la, gudd fan laa ko ñaan ak wér. Gudd fan rek laa ko ñaan ak wér. Billaahi loolu laa ko ñaan, gudd fan ak wér. Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf. Yow tamit nga yàgg fi lool.
Allahumma amin.
Jërëjëf.